Auzu billahi mina seytaani rajim yi, bisimilahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, sant suñu wasila Cheikhul Khadim, di leen nuyu baax, di leen ziyaare yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a baaxoo di jàkkaarloo Soxna Jaara ci émission bi 15 minutes Soxna Jaara, di émission bu am solo nag boo xam ne dañ ci dalal ay kàngam yoo xam ne ñu ngi ci département bi, rawatina dëkk bu sell bii di Touba. Ñu daan fekk suñuy gan yoo xam ne saa su ne dañuy dikk ak yéen, won leen seen taxawaay ci dëkk bi ak seen liggéey ci dëkk bu sell bi nga xam ne ci la nekk. Tey nag ñu am gan gu màgg, gan gu am solo, gan goo xam ne ñëpp dañu ko doon laaj naan kañ ngeen ñuy indil gi gan. Muy nag gan goo xam ne taalibe Cheikh Abdou Lahad Mbacké la, nekk jàmbaari sëñ Sidi Mbacké Cheikh Abdou Lahad, ku ne xam ko ci Daara Xuddoos. Ñu daal di ànd woon sunu gan mu nuyoo. Salaamaaleykum gan gi, nuyu naa la, ziyaare naa la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim, laa xawla wala xawata illa billahi ali azimi. Soxna Jaara, maa ngi lay fay nuyoo. Santaat Yàlla bu baax, julli ci Seydina Mohamed, sant Sëriñ Tuubaa bu wér, sant sama ñaari waajur, sant borom kër gii ma Yàlla boole loon mu jóge fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Di siyaare sama sëriñ bu baax, Sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad. Man maa ngi tudd Soxna Khoudia Diop Gass, soppee Cheikh Abdoul Ahad, dëkk fii ci Touba Darou Khoudoss.
Tane Gass, kan mooy Tane Gass? Jërutul wax, àddina sépp xam nañ ko, ñëpp xam ni mu doon. Dañuy dugg rek directement ci 15 minutes Soxna Jaara. Tane Gass, nga nekk kilifa, nekk fii ci Darou Khoudoss di fi liggéey. Tane Gass, lan ngay liggéey ba waral waa Darou Khoudoss yëpp ku nekk di ma message jëlal Tane Gass ci 15 minutes yi?
Ah, loolu de xanaa moom dañ koy sante Yàlla rek, julliwaat Sidina Mohamed, santaat suñu ñaari waajur, nekk fi rek bëgg doomu aadama yi. Yàlla jiital ñu ci boppu doomu aadama yi. Du caagi nag suñu man-man la, waaye nag bëgg-bëgg la boo xam ne moom la waa koñ bëgg ci jiital ñu ci seen kanam. Ñu jiitu ci suñ kanam. Ñu lépp loo xam ne xam nañ ko ci lu baax ak am nañ ko ci lu baax rek, dañ koy jël fa ko yéene indi bokk kook ñoom ba mu jeex tàkk. Waaw.
Bu ne woon kan mooy Gass Diop, lan mooy sa liggéey, ci lan ngay yëngu ba te waral jigéen ñi ñëpp ànd ak yow ci li ngay def ba saa soo wootee am na buñ fi ñëwoon mbooloo mi yëpp daje fi? Lan mooy Gass ak lan mooy liggéeyu Gass?
Khoudia Gass daal moom ci développement rek lay yëngu. Suqali doomu aadama yi, suqali sama bopp. Wan nit ñi yoonu liggéey, tege ci yoonu liggéey, ndax Yàlla moo bëgg liggéey ak jaamu Yàlla. Te it loolu lañ ñu jàngal. Ci loolu lañ nekk, nàmpatal ci ñi ñu dëkkal ñëpp nag. Fii kenn kuy xëy di toog ci taatu garab amatu fi léegi. Ñëpp xëy di liggéey, te lu ci bari mi ngi jóge ci Gass. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax saa su ne maa ngi leen di orienté, ja def leen nii, jaar leen fii, jaayi leen, jënd leen, ràbb leen, ñaw leen, defar leen saabu, defar leen eau de Javel. Lu nekk maa ngi leen koy sant ci lu baax, lépp lu ma leen sant dama koy ànd ak ñoom. Waaw.
Naka ngay liggéeyante ak jigéen ñi?
Ah, xaw naa metti nag. Liggéey bi difficile na, waaye nag lu baax du yomb.
Kan moo ne sa ginnaaw ba li nga mën a li nga wax ne réussir nga ko ci jigéen ñi, kan moo ne sa ginnaaw?
Kenn na ku dul sunu borom ak sama sëriñ bu tedd bi Cheikh Abdou Lahad ak borom kër gi, sama ñaari waajur, sama ñaanu ñaari waajur. Waaye amul benn jàppale boo xam ne man am naa ko.
Gass, da laa xamoon ci politique nga ànd ak APR de.
Waaw, politique ba ma ànd ak APR yàgg lool ci APR, 2009 ba nëgë ni maa ngi ci APR, waaye yaakaar naa APR moom servir lu ma lu bari daal. Waaw.
Ah, léegi nag?
Léegi ah, maa ngi ci ba léegi de, génn ko ma ci de. Ndax musuma def déclaration ni génn naa APR. Waaye nag Wolof Njaay dafa wax lu mu lépp. Sëñ Abdou Lahad sama sëriñ nee na loo doon dara ak loo doonul dara ak liñ la doonale dara. Nee na loo doon dara nanga ci taq rib ba ñëpp xam ne doon nga ci dara. Loo doonul dara nanga ci maandu, li nga liñ la doonale na nga xam foo ci yem. Xam nga APR man dama cee doonoon, waaye nag doon gi dafa demee côté. Ndax dëkk bi moom xam nga ni mu demee, duma la ko jàngal. Moo tax nu toog rek réglé sunu koñ di liggéey sunu développement. Waaw.
Ñu gis la ci mouvement yu bëri en gaz, nga baal ma de yaabooy, dañuy waxtaan. Ñu gis la mu appel 28, ay mouvement yu bëree bëri ñu ciy gis Gass. Gass moom xanaa lu ne kon loxoom da cay lar rek.
Ah, loolu de moom Yàlla ko dogal. Appel 28, xam nga man ci ñi ko sos laa bokk.
Waaw.
Ndax bis ba ñuy daje 12 nit lañu woon. Am taxaw daan ne xaar leen ma wutal leen tur Arafi Touba, mooy appel 28. Kenn ku ne dindi 28 joxe, loolu lañ njëkk a def. Kooku jiite woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, maa nekkoon troisième position bi. Yàlla weddi ba léegi maay deuxième position ba. Waaye nag ànduma ak ñoom fi ñu toll nii ci politique. Ci développement la ànd ak ñoom.
Lu tax?
Waaw, parce que seen jiit la ñu àndal moom la ko war ci suñu digganteeg ñun defu ko. Te man nag damaa nekkul man di topp kenn rek comme ça. Nekk ab nit koo xam ne damay wandang wandang di topp ci yow rek. Gass moom du kooku.
Est-ce que nekkul ne dangaa pànk nag tax ba mu ëpp?
Pànk la Yàllaa ko dogal, waaye nag du ma xuloo, du ma xeex de, waaye ku ma màtt moom dinaa la xuri. Waaw.
Léegi nag dangaa fippu.
Waaw, damaa fipp jël sama fa wut sama mouvement bopp. Ànd koog sama càmmeñ lu baax Mbay Njaay Ak samay xale yu baax ak samay dëkkandoo. Gis nga image bi, macha Allah. Keroog luyee naa lu ëpp 300 sees te ñëpp tooguñu.
Ci lan ngeen di dox?
Fi mu ne nii ñoo ngi ci suñu développement. Li nga fekk ci taabal ji, heure bi démb rek lañ ko defar bi ñu yëgee ni yéen a ngi ñëw. Waaw.
Ak lanaat ci loolu kese ngeen di yëngu, ndax yow pare nga ku la tàll comme ça, yow ni nga wax APR ne ni nga waxee sa déclaration, génnoo APR, dugg APR. Tànn da nga leeral askan wi lay seetaan.
Génn ma, dugg ma demoon.
Ah waa, kon kaay.
Ndax li tax génn ma dugg ma mooy, su ma doon génn damay def déclaration carrément damaa génn, mais 2008 2009 ba léegi du ay caaxaan, du ma jekkee jekki rek génne noonu. Mu loolu munta ne. Kon génn ma dugg ma, waaye nag daanaka génn naa parce que maa ngi toog sat sama yëfi bopp toog. Ñoom bu leen ñoree te jël siwaat xam li ma leen doon jariñ, ñu ñëw ne kaay ñu àndaat liggéey, ma ànd ak ñoom liggéey. Bu ñu ko defut keneen ko ma tàll loxo ma ànd ak yow liggéey.
Parrainage bi woowuñu la?
Déedéet, kenn woowu ma.
Yéen ko kon nekkul na ñu wax ko nag, yéen waa yéen leader APR yi nga xam ne yéen a nekk fii ci départ. Est-ce que nekkul na
leader APR yi? Man kay du ma leader. Ndax bu ma doon leader a xam ci dara.
Kon yow loo ca Kon yow loo ca doon na?
ñooy leader yu mag yi anañu? Ah, xaw ma lu ma ci doon de, mais ana leader yi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a coordonné?
Ah, kon amoo leen leader.
Ah, gisuñu ko de. Touba gi ku suñ coordonnateur wax ñu ko.
Kon daal fi noonu yéen Touba dafa mel ni APR na la ma laajoon benn.
Man de ci soonu Darou Khoudoss laa bokk. Mor Lo nekk suñ coordonnateur. Dara mus am man ba mu informé ma, dara du amit ba mu seddu ma. Xëy na maa ko neexul. Waaye nag dafa du gis mukk ku ma tane nag, ndax man du ma boole wax, damay jëf, du ma ci boole ay wax. Man damay jëf. Parrainage yaa nga ne laajal kee ñaata la ma parrainé ci 3 jours. Fii ma tëdd ci sama salle bi léegi parrainage 100 personnes ci sama téléphone, te ku nekk dama lay woo rek nga photo dugalal ma, ma bind. Xam nga kon loolu moom sant Yàlla la. Am na ñuy xëy yor seen saak di wër ba ngoon te duñ gis, duñ am 100 carte d'identité. Man laajal ki ma parrainé ñaata parrainage laa am fii ma toog nii. Sant Mbaye Ndiaye mi nga xam ne sama doomu bàjjan la, mu dëkk Touba Njaareem, moom it nekkoon ci réew mi di ca yëngu, yàggoon ca lool. Xam naa moom tam mu am nu mu demee ci côté am. Bi ma ko nee damaa bëgg a samp lii, mu ne ma loolu dama koy rafetlu, ànd ceeg yow. Moom laa ko àndal ak xale yi nga xam ne ñoom laa àndal nii. Kii ma doon parrainel nii, macha Allah, laman baaxum, macha Allah, ci xale yu baax yi nga xam ne ñoo dëkk Touba Njaareem, di ko fas yéene jàpp ci liggéey bi ci moment bi. Gis nga image yëpp. Keroog tooguñu, taxawuñu, lañ man lépp dañ ko cee def ba mu jeex. Waaw. Moom moo doon defal parrainage yi.
Ñu parrainage yi mu mel ni parrainé na nga ay nit ñu baree bari, ndax parrainage yaa ngi naan def nga 1000. Foo yi nga nekk nii.
Waaw, def naa 1000, mi ngi nii.
Yëpp parrainé nga ko?
Yëpp parrainé naa ko, yeneen yaa ngi ci biir. Man ko yeneen yaa ngi ci biir, macha Allah. Man ko yeneen yaa ngi ci biir, tey rek ci lan yendu. Lépp daal a ngi nii. Waaw, daanaka xam nga wàññi gi moom du ko jar. Waaye yëpp daal mi ngi nii. Parrainage Khoudia daal moom mi ngi nii.
Te ku nekk am nga signature am?
Non, ñun nag signé wuñ. Non, signé wuñ. Dañoo parrainé nii rek, xam nga signature baa ngi dañ ko widd.
Waaw.
Voilà. Parce que moo gën a wóor, ndaxte 100 nit tey fi ma tëdd nii, ku nekk ma woo la nga envoyé ma sa carte d'identité. Mënumaa jël sa signature te duma la signer.
Dëgg la.
Nañ def dëgg rek. Du loolu mooy dëgg. Ku fi indi ay signature itam, ñooña signé wuñ ko. 1000 nit, 500 nit mënoo leen a signé, loo mënul ne. Ki toog envoyé la ci téléphone nu mu lay signé le, mënoo koo signé. Ñun signé wuluñ kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Kon naa gaas jotu na ni soccet di xaar.
Jot naa daal ni soccet.
Ñu wax ko ne dafa mel ni yéen ba fi Moustapha Cissé Lo jógee ba nëngën si, dafa mel ni yéen APR da ngeen am problème leader. Loolu fi am nag dafa mel ni.
Am nañ problème leader moom. Boo bëggee dégg dëgg mooy am nañ problème leader, ndax leader day boole ñëpp, xotti mbootoo mu gudd, boot ñëpp, ki baax mu boot, ki safaanoo mu boot, ki am lu bari mu boot, ki am lu tuuti mu boot. Waaye ginnaaw boo waxee xam nga lu ñuy waxa diw de jërut dem, ndaxte moo mënta duy sareetu mbaam, da ngay xeeb xal nag mu lakk sa dàgg. Ndax ka nga fay wacc amaana boo ko jëloon mu tane, parce que boo dee wut 100 xaaj ci 10 sànni, 90 nga des, amatoo 100. Kon jëlal sa 10 yooyu nga sànni teg ko sa 100 bi mu mat. Bul xeebal kenn bennam. Kenn ki ñëw moom ndeyam képp ak doomam sax di la sànni kat sax jëlal, bu ko xeeb. Nañ bàyyi xeebaate bi, lu ñàkk xeebaate leen ko xañ.
Transhumé daal yow bokkagoo ci. Damaa dégg ñu naan gaz yow bi nga créé sa mouvement dana gaz dafa transhumé.
Man transhumé guma ci kenn, kenn laa transhumé gul nag. Samay kayit a ngi nii, waaye demaguma ci kenn nag ci ji jamono ma toog moom ba bisub tey jii may toog di waxee yow ba nëgëni si suba bu soobee Yàlla, buñ fi Yàlla bàyyi ak bakkan.
Kon daal mun la jël siwaatoon nga ànd ak ñoom liggéey, waaye buñ la jël siwaatoon keneen ku la tàllal loxo.
Waaw, Ndax man nag nekkuma fi rek nag.
Est-ce que amul nag ñuy wax? Est-ce que nekku na dangaa pare nag ba pare gis ñeneen bëgg a bàyyi APR?
Barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké, li ma dul giñal samay caaxaan. Ku ma am Macky Sall ma ko gënal. Ndax li tax ku ma am moo ko ma ko gënal. Caaxaan daf maa boolewul ak moom. Te yow xam nga ci lu dara.
Kan moo leen boole?
Sama sëriñ bi moo mën kër gii. Moo ma boole woon ci Macky Sall ndax moo ko bëggoon lool ni ma xam naa nag ndeysaan buy falu boo demee du ma fi fekk. Waaye nag daa koo bëgg nag dem ci parti. Loolu moo ma bàyyi ci parti APR. Kon caaxaan yóbbuwuma ci. Ndigal moo ma ci yóbbu. Waaw, dégg naa ci lu ne, amu ci dara, sol na ci mbubbam ba mu furi, mosu cee téye dara, waaye damaa gëmoon rek tax lu nag ndax xam ne xëy na xëcc bu daggu dikk, waaye bi xëcc nag yaakaar naa dagg na te dikkul nag yaakaar naa ndax mbir ma kat moom mi ngi bëgg a doy waar, mi ngi bëgg a yegg ca cappaandaw ga daal. Waaw.
Élection législative yi di ñëw, Khoudia lan lay xaar ku ko investir ci député liste nationale wala lan lay Khoudia xaar? Ndax dafa mel ni sa toogaay bi nga toog yow da nga lay ba nga dafa bëgg a koñe waa APR wala keneen ku man danga may defal nangam ma defal la nangam, loolu est-ce que nag war na la ca diggante comme ni nga bëgg a Macky Sall?
Man doxuma ci loolu, ku ma defal nangam ma am ma defal la nangam. Comme jëndante ak jaayante. Non, man defuma loolu parce que ci ngëm-ngëm laa demee woon ci Macky Sall, dunduma ci loolu. Waaye nag su ma sañoon lii ma nekk ba ñëpp xam ma ci, samay mbokk yëpp xam ma ci, ñëpp xam ma ci, su ma sañoon tekki ci dara.
Bëggoo boot daal ci ginnaaw kenn?
Non, non, damaa bëgg a dem ak sama bopp. Mouvement du caaxaan nag.
Mouvement bi ñaata nit la?
Ah, mouvement bi est-ce que ëpp ñu 1000 fi ñu toll nii? Ñun pare na nañ 1000 ba pare de. Te pareegun waaw.
Ah waaye Tane Gass yow moom jekk nga di.
Ñun am nañ 1000 ba pare. Seeres mbay dagg kayit yaa nga ne.
Ah.
Waaw.
Léegi di xaar ko fëgg rek nga ànd ak moom.
Waaw, ku fëgg rek ñu lay aksil.
Waaw, kon nag kon ñi nga xam ne ñoo fi nekkal kon président Sall waroon noo wax ak Khoudia de balaa dem feneen, ndax dafa mel ni yow loxo ci soos, sa loxo dafa sëpp ci soos ba pare di xaar.
Bëri ko diwlin ci mbartal, boo poussé mu dem, boo puusul mu dem.
Yéen waa Daaru Xudoos nag da ngeen a pànk.
Waaw, xam nga Daaru Xudoos moom diggante ji fa mu am fi, ndax ñun àddiya ak mooy yàlla lu ñu ci lekk rek buñ génnee mu rees. Ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom mooy lépp Sénégal. Te ñun nag danoo bokk ak moom. Ndax man defe naa sama diggante ak Lat Joor ñaar nit a fi jaar, ndax Ablaye Xaar mooy taawu Lat Joor, moo jur Kumba Calemaan mooy sama maam. Nga demaat njukki mbaar Joor si ga doon sama maam, di calo Samb lamar saas ma coro fay saas ba la ndeela paraar biri ma maa ngoone borom bëgge di sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon man saf naa ci Daaru Xudoos sàpp nag. Kon bu ma pànkee du ma laaj fuñ ma fu ma ko jëlee.
Moo tax Lat Diop Tane Gass, Lat Diop dafay dikk di sa mbokk.
Pànk du pànk de, du pànk, fulla la. Waaw.
Woote lan moo tax wuyu joo woon Lat Diop nag?
Ah, ba ma wujjee Lat Diop ci appel 28 laa ko wujjee. Lat Diop xàmmeewu ma, xàmmeewu ma de, ndax li tax xàmmeewu ma, dafa defee ne appel 28 ay responsable nekkuñu fa, ay membre simple ñoo fa nekk. Dafa am lu ko ëmp. Loolu nag duma ko mere de, ndax dañ koo leeralu. Waaw.
Am loo xam ne mu ni su soo wax fa nii Sénégal te waxee su ko muy yaa ngi koy dégg fépp ci àddina sépp, muy li xew Louga, jigéen toll ci mucc ak ndimbal li nga xam ne moom lañ ko war a dimbal, yàlla dogal nag xale boobu ñàkk ci bakkanam. Yow lan nga ci mën a wax en tant que yaay?
Man de li ma ci wax mooy damaa jooy ba pare, ndax damaa jur te lu mel noonu xaw na maa arrivé. Arrivé wu ma, waaye maa nga woon ca yoon ba, ndax sama doom ëmb na ba nekk ci weeram dem hôpital. Egg ñu ne ko carrément dañ lay opéré. Ah, jarul tudd. Ñu ne ko dañ lay opéré, mu daw jël taxi fekk mu fii ci buntu kër gi. Maa ami colle mi ñu tudde maa ami Seex Abdou Lahat accident sama kaw ni ma wuy yaay nee na dañ may opéré te xale la. Même bu ñu ko dee opéré waroon nañoo woo jëkkëram wala ñu woo ma man mi di waajuram. Mais waruñu ko ne carrément dañ lay opéré. Pourtant mucc na te kenn opéré wu ko de. Mucc na te kenn opéré wu ko. Xale bii li ko dal metti na képp koo xam ne ab jullit nga, waxantuma ak ñun ñii di yaay su ko jur doom. War nañoo defaraat suñ toogaay ci hôpital yi. Hôpital yi metti na, doo faju, dañ lay fontoo di la këll-këllee. Maanaam daal yéen Maam Jaara, ñun waa Touba. Man suñu hôpital laa koy teg ba pare. Ñun waa Touba ñun dañoo defee ni ku jàngut AB rek doo nit.
Ah.
Waaw, loolu lañ jàppee doomu aadama yi. Te pourtant demeewu noonu nag. Ndax fii xalu ndéef lañ gëmm nañ waaye nelawuñ. Ndax ku jàngut ci bu bii nga xam ne mooy pilim bi jëm nit, jàng ci bi jëm ne. Wala yàlla may la sa xelum bopp moo mën a travailler dem ak sa bopp. Ndax yàlla ku mu bind rek am na lu mu def, lu mu dëxañ ci yow. Kon dañoo war a laabirante, yërëm jigéen ñi, ndax ku fi juddu rek, na ma yàlla jéggal ci ñi ma ko war a wax, jigéen ay sa yaay. Kon war nañoo wormaal jigéen ñi, wormaal kilifa yi tamit. Di wéy ci seeni ndigal, ndax lii xëy na neexul président nag. Waaw, ndax gis nga jëfam jëm def.
Dafa am loo ma mosoon wax ne ma ministre de la femme, bu dee am na, ñun jigéen ñi ma boot gisuñu ci seen bopp.
Est-ce que nekkul ne kon lii nga wax dafa am loo bëgg a wax leen loo génnee gut?
Ah, ñun ministre de la femme dañ ñoo diviser ci dëkk bi.
Ah, taan kaa xanaa ñun ñëpp duñuy jigéen.
Déedéet, bu ñu dee jigéen, ministre de la femme du ministre de la femme bu ñëpp de.
Bu mu doon?
Daa am ñu mu doon seen ministre, am ñoo xam du seen ministre.
Ah, leeralal lool askan wi dégg la.
Ah déet, man de wax dëgg Yàlla, législatif yi jàll. Ci soonu Daaru Xudoos laa bokk. Bokkuma ca. Au moins moyen dikkuñ ci man, seet si wuñ ma. Waaye teewut damaa réglé nag toog. Man moom yow xam nga ma soxna Jaar. Man boolewuma dara ki wax. Damay toog rek liggéey sama liggéey maak samay jigéen. Ba ma jaaxlee ci sama jigéen ñi ba xamu fu may jaar ak ñoom, damaa lëkkoog banque Cori. Mu di ma financé chaque weer bu dee. Barki démb keroog jeudi ni tey jii di màggalu Sëriñ Souhaïbou la ma indil 12 millions 500. Ma séddale ko 90 personnes. Ku ne dem liggéeyi. Ñi nga xam ne bokkuñu ci Cori, ma yóbbu leen deer ci keesu ak sa ñetti caabi. Kenn ku ci nekk 10,000 nga jëkk départ, mais tey yaa ngi ci 200 000 wala 300 000. Man loolu laa liggéey ak samay jigéen. Waaw.
Comme daal kenn nekkul sa ginnaaw gi nga doon wax moom ngay delluwaat di ko gën di
Voilà, moom lay revenir aat.
Daa ngaas daa mel ni sa émission mi ngi dem. Ndaxte sama gars yi ñu ngi may xool bu baax. Ñu nekk ci weeru sell wi di koor. Ñu war a changer jikko yi. Jamono ji soppeeku, gis nga li ngay dégg yépp ci àdduna si. Politique bi ni mu pëccëxoo ci dëkk bi. Comme yow ci politique nga ne, il faut ci la ñuy waxtaan. Ni mu pëccëxoo ci dëkk bi, yow lan yan ngay kàddu ngay yëkkati dénk ko sa mbokk yi nga xam ne yéen a bokk na ci terrain bi?
Xanaa ñun ñëpp ñu ànd ak dal, ànd ak yar ak i teggin, te xam ne ay jaboot lañ te ëllëg dañuy màggat dem wala ñu màggat toog, suñu njaboot des fi. Audio du réer, image du réer, te baat bi nga waxoon doo ca delluwaat ndax mënatoo koo dellusi. Kon nañ dellusiwaat suñu xel ñun jigéen ñi. Politique bi jërut yàq suñu bopp, jërut boole ak suñuy dëkkandoo, jërut am jaxasoo ak suñuy xarit. Li ñu war a def mooy politique, bu politique jotee ñu dem politique, bu politique jeexee ñu dem liggéeyi. Loolu rek mooy wax ji, parce que politique du métier.
Seen groupe WhatsApp bi nag loxatu ñu dikkaat ci, mais seen groupe WhatsApp bi dafa am ay message yoo xam ne dafay nekk nga di ko déggaat feneen.
Ah, loolu de moom ñi nga xam ne ñoom na ma Yàlla baal ci ñi ma ko war a
Est-ce que kon ni ngeen war a ànd dëgg ci groupe bi ànd na?
Xam nga nit ñi moom, sëñ Blaat nee na téeméeri nag wenn yet rek a koy sàmm. Waaye téeméeri nit téeméeri yet a koy sàmm. Téeméeri nit yoo xam ne bokkuñu fu nu juddoo, bokkuñu fu nu màggee, ba Yàlla dogal ñu bokk tase ci benn kuréel, benn béréb, mënuñoo bokk jikko. Boo ca gisee fukk yu mën a ànd, santal Yàlla. Dañuy àndi warante rek di tàggoo di jëwante, waaye ànd ga du lool de. Waaw.
Kon daa xarit amatul daa mel ni.
Ah, man de du ma ne amul ndax am naa ko, ndax maa ngi ndey gee Daaru Xuddoos. Yaakaar naa ba ñu amee juróom-ñaari at, 7 ans ba tey ñoo ngi ànd ba ko ne laq nga 50 at te mosuñoo tàqalikoo. Ak Paala Jangu Mbaay Abdou. Kon du ma ne xarit amul ndax man am naa ko. Léegi nag xarit googee amoon moom amatul léegi moom. Noonu ñu fidèle ñun ànd ci sunu biir. Doon ay ndaw di ànd di jàngi alxuraan ak a wàcc di nekk ca sunu fo di dem ak a dikk ba nekk ay muskàllaf. Loolu amatul ci ji jamono. Waaw.
Lan ngay dénk askan wi lay seetaan ak sa message bi nga leen di jox ak ñu xaar la ci législative yi?
Xanaa ñaanal Seex Muntaxa Basiru mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp yàgg fi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñaanal sunu njaboot, ñaanal leen yéen ñi, ñaanal président nga xam ne moo nekk président tous les Sénégalais.
Des na sa xol de. Moom xaw ma dangay bàyyam de, waaye des na sa xol de.
Waaw.
Daa mel ni.
Nga xam ne dañ koy ñaanal rek ndeysaan, ndax am na añ, togg na ceebam bi ba mu sotti moom añ, waaye nag xëy na daa amut ku ko séddaleel ba ñëpp mën cee joti. Waaye duñ ko xarab benn yoon. Ñuy sant ñëpp nag di wax Sénégal gi yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm, wàcce ko ci àdduna bépp, réew jullit yépp nag. Defal ñëpp jàmm ak xéewal, defal ñu gudd fan ak wér. Suñu développement bi ñuy liggéey, ñu ñaan Yàlla ku ñu ci jàppale ba ñu gën cee avancé.
Kon daa tàllal nga loxo ku la dimbale.
Waaw, ku ma di ma ci jàppale, ndax jigéen ñi topp nañ ci sama ginnaaw ndeysaan, guddeeg bëccëg ñi ngi ci man, dama leen di xool ba rus ndax ñàkk moyen ci ñoom. Boo waralee may dem ci yu baree bare di ko indi ci ñoom, dama am kersa sama diggante ak ñoom.
Ndeysaan.
Ndax yaa ma doy dara da koo dàqu te maam Jaara ñaata at nga may fekk ci kër gi?
Yàgg na de.
Te mosuñu maa weddi, barke Cheikhul Khadim. Lu may liggéey ñoo ma koy liggéeyal, su ma wootee ñëpp ay ub seen kër ñëw sama kër gi, te nag gënuma leen de. Waaye njiit sàkkul boppam, Yàlla la, Yàlla la neex. Waaye man tam nag ku ko nangu laa, ndax lu ma am ñëw bokk kook ñoom. Kon maa ngi ñaanal Sénégal, yàlla na fi Yàlla gën a wàcce jàmm, wàcce fi xéewal, bàyyi fi sunu xalifa général ak xalifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp, ak képp ku di jullit daal. Ñaanal naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñaanal sama ñaari waajur, ñaanal borom kër gi.
Ñaanal Sëriñ Moustapha Abdoul Ahad, di kenn ci man, Yàlla bàyyi ko fi suñ kanam, mu yàgg fi lool te wér Mbàkke. Ndax ku ma bëgg la, ku ma mën a jàppale te ku ma mën a dimbali la. Waaw, saa yi sama bët xonqee moom laay gis. Maa ngi koy ñaanal. Waaw.
Mel ni xaritoo nga ak njabootu Sëñ Abdou Lahad gi.
Waaw, xaritoo naa ak ñoom. Kenn ci man nag moom daa wuy ji boromam, muy Sëñ Cheikhouna Mbàkke.
Waaw, Yàlla na ko
moom soxna Khoudia Gaye. Da daan waaxu ñëw ba sama lal bi toog. Bëgg ma lool, yéene ma lool, bëgg sama njaboot. Yàlla mi nga xam ne moom moo ku mu soxla yóbbu la. Soxla na ko, jël na ko, waaye nag du tee ñu di ko ñaanal te suñuy rankoñ di tooy ci moom heure bu ne, ndax yéeneem xamoon nañ ko ci suñu jëmm yi yu xeebu yi. Waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Kon maa ngi lay jaajëfal soxna Maam Jaara. Yow kenn nga ci man.
Sama yaay nga.
Danga maa sopp, bëgg ma, yàgg ak man.
Yow sama yaay.
Yal na la Yàlla defal lu kawe sa njort, yàgg ñi nga àndal. Ngeen toog bu am seen télévision yi bopp ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Xëcc nag bu dëggul dégg de. Gëm leen seen bopp rek, lu munta am amul. Ndax Yàlla li mu wàcce, wàcce wu ko ndax mala yi de, doomu aadama yi rek tax mu wàcce ko. Ku gëm sa bopp, suñu borom mën na la cee may. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci émission bii ngeen ñëw def seeg man, muy ndogu li.
Mooy suñ première émission 15 minutes Soxna Jaara de, ma tàmbalee ko ci sama yaay ju baax ji.
Macha Allah, soxna ko jë sopp Cheikh Abdou Lahad.
Waaw.
Day avancé rek. Dara du ci dellu gannaaw.
Jeex na, yaay sama soppe.
Waaw, jërëjëf.
Ah, kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a doon seetaan émission bi 15 minutes yi Soxna Jaara tey ji nag, jàpp naa ne li ngeen dégg ci waxtaan wi neex na, am na solo, ndax ku liggéeyut it da nga jéem a liggéey, ndax gëm sa bopp rek moo fi nekk, gëm sa bopp rek moo am solo, ndax sunu yaay ji toog, gëm sa bopp moo ko may ba mu mën a egsi fi mu egsi tey. Kon nag ñuy sàkkut képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan nga jéem a roy ci moom, jàppale émission bi nag. Yéen a ko moom, yéen a ko tax a jóg, yéen waa Sénégal, rawatina département bu Mbacké bi nga xam ne fi lañ dëkk. Ñi ngi xaar nag ñëpp koo xam ne taxaw nga pour jàpp ci liggéey bi. Maa ngi sant di gërëm sama gaay yi nga xam ne nangul ma tudd seen tur, waaye nag dama leen di sant baax, di leen gërëm, ndax jigéen bu mënee dara rek ay càmmiñam ñoo ko jàppale. Nga xam ne bëgg rek moo am solo, ndax nekk jigéen ne ci dëkk, ñu bëgg la di la jàppale ci sa liggéey, da nga leen di sant baax, di leen gërëm. Sama kàddu laa leen mën a sant, di leen ci gërëm. Kon maa ngi sant mboolem rek koo xam ne yaa ànd ak man ci liggéey bi may liggéey, di leen jox rendez-vous nag ci beneen émission ak ci beneen ndaanaan ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.